أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها، كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا، ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل، أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير، فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض، إنه عليم بذات الصدور. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, ñi ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nuyoo bu tedd boobu ñu ngi ci jiital sunu waajur di xalif général u Thiénaba ak li ci aju, muy bàyyi Sëriñ Abdourahim Seck, di ko ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér gi yaram. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ba li mu yéene ci dëkku maamam bi, Yàlla may ko ci lu kawe sunu njort. Di ci toftal imam ratib, muy imam Sëriñ Cheikhu Amadou Seck, ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam. Di ci toftal Sëriñ Alassane Ñaan Seck mi nga xam ni mooy chef de village u Thiénaba. Di nuyu mboolem autorité administrative yi, ku mel ni monsieur le sous-préfet de Thiénaba, monsieur Ndiak Sarr, ak adjoint monsieur Mamadou Sy. Di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiénaba, El Hadj Talla Diagne, ñi ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu mboolem chef de quartier yépp. Waaye duggaat biir Thiénaba ci pencu maam Ahmadou Ndak, waaye bii paa nag ma jaaraat ko ci yoonu kër maam Madické Seck, tafsir maam Madické Seck, nuyu Sëriñ Mouhamadou Roqee Seck mi nga xam ni moom mooy xalifa waa kër tafsir maam Madické Seck. Loolu sax moo ñuy wax ni ñi ngi fii ci daara yi Sëriñ Ousseynou Seck fii ci Thiénaba Gare, xam ni directeur bi la ñu toogal nii muy Sëriñ Baye Madické Seck.
Di ku ñu xam ci daara démb ak tey, di ku ñu xam ci xewu diine ak bëgg lu baax ak lu rafet démb ak tey, mu feggoog soxnaam ak ñin seqal njàngale mi fii ci daara ji. Ñi ngi wàcce nuyoo bi ci moom en tant que ki nga xam ni benn moom mooy directeur institut islamique Serigne Ousseynou Seck, waaye ñaareel bi mooy jataay bii moom moo fi toogal maam Ahmadou Ndack Seck. Kon ñu ngi koy jox wàccuwaayam ci ñaari cër yooyu yépp, macha Allah. Bu ko defee nag, loolu kat dina na yóbbu ki nga xam moom moo ñuy seetaan ni waa ñii lu ñu xewle. Li ñu xewle moom nekkatu lu ñuy présenté ti. Li ñuy xewle mooy date bi nga xam ni ab date la bu kenn dul fàtteeti, ca mooy tombeek samedi le 10 juillet 2021. Daara yi Serigne Ousseynou Seck, ginnaaw bi mu toogee 2 at lëluwaat, ndax gis nañ li fi jaaroon ci ñëpp na ko war préparé nag lu am solo, war ko présenté xale yi fii ci kanamu daara ji, war ko présenté xale yi gis ko, mais aussi waajuru xale yi gis ko, waaye àddina bi à travers Thiénaba TV. Ak kon nañ koy jox rek, macha Allah, mu jël kàddu gi nuyoo, waaye aussi def ab woote bu yaatu ci bis bu rëy bi ñu préparé le 10 juillet 2021.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Yàlla, di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax, di ñaan ci Yàlla mi nga xam ni moo ñu xiir ci ñu commencé lii. Yàlla Yàlla dimbali ñu ci ndimbalam lu màgg li ba ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Alxaaji sëñ Mamor, wax dëgg Yàlla, daanaka sax li nga wax doy na sëkk, ndax li nga wax gàtt na waaye ëmb na lépp, ndax mbir mi woote la rek la. Ca woote nga woote boo xam ne jot na sëkk, Yàlla Yàlla jotal. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di yëgal mbir mi àdduna bi yépp, ndax li ñu gëm mooy alxuraan moom, fépp fu ñu koy jàngee, ku fa teew di nga fa jëlee loo xam ne mënoo koo jëlee fenn ful ci alxuraan. Lu mel noonu nag su dee xew, ñun suñu xol ak suñu xel ak suñu xalaat ak suñu yéene, dañuy yéene ñëpp teewe ko. Ku mënta teewe ngay yëg ko mu dugg sa nopp rek, nga ñaan Yàlla moom buur bu baax la, waaye li ñu gënal nag mooy nga teew. Di ko yëgal suñu papa, di suñu wayjur, Baye Sëriñ Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla gën a dolli ko wér, gën a guddal fanam. Yéene bi nga xam ni am na ko ci kër maam Sëñ Thiénaba Amary Ndack, Yàlla na Yàlla may ko kattan ba mu mottali lépp. Fa tabaarakallaahu, dem naa fa barki démb waxtaan ak moom, wax ko ni ko bis boobu nga xam ni moom laay def ci Thiénaba Gare, moom laa lay yëgal si. Bis bi nag yomb na laa yëgal, ndax tudde woon naa la ko, mas naa la ko tudde. Ca it soo masaan a jóge cóoli ci sa mbaax ak sa bëgg jaboot, toujours da nga daan jaar fii toog waxtaan ak man ci kan mooy Tafsir Madické ak nu Tafsir Madické bëggee woon daara. Loolu di lu rëy ci man. Léeg-léeg ñu àgg ci biir, nga yàgg fa lool, ma door a taal oto bi yóbbu la. Kon bis boobu dina ko neex a wax. Muy ku baax nag, di ko bëgg njaboot, di ko bëgg xam-xam, di ko bëgg alxuraan. Yàlla Yàlla gën koo jàppale, gën koo dimbali bu baax a baax. Bu ko xasee yëg rek, jàpp nañ ni képp ku aju ci maam Sëñ Thiénaba Amary Ndack rek yëg nga ko. Ndax nag kilifa moom, soo ko xasee am, da ngay xam ne mooy sa kilifa rek. Li ci des lépp nag nga doyloo ko rek mu jàll. Bi ma ci jógee, dem naa ci sëriñ Mouhamadou Rokhaya, waxtaan ci ak moom, moom it comme ni ma ci daan waxtaanee moom, ndax moom itam kër gi moo fi nekkal bàyyi sëriñ Abdourahim. Fa tabaarakallaahu, mu rafetlu ko, ñaan ci ñaan yu rëy rëy rëy. Yàlla na Yàlla gën koo dimbali. Bi ci desit mooy sëriñ Talla Seck mu bàyyi Jibiru Seck, moom daf ci am spécial, parce que Yàlla dogal na terrain bi nga xam ni moom la ñuy defee daara ji, moom moo ma ko may. Ca it bi ma koy may, fayloowuma sax frais de bornage. Bu ca fay amee moo ko fay, gratuit la ko def. Kon ñu ngi koy sant, di ko gërëm bu baax a baax a baax, di ko xamal ne lu ñu fi jàng ci alxuraan am na lu ci am. Yàlla na Yàlla gën koo dimbali, dolli ko wér, dolli ko sutura bu baax a baax a baax. Di koy yëgal it sëriñ Alpha Mouhamadou Seck, nga xam ni moom moog sëñ Modou benn lañu, waaye nit ku baax la, moom lépp lu baax rek bëgg na loolu. Di ko yëgal kilifa diine yépp, bàyyiwuñu kenn, góor, jigéen, mag, ndaw. Di ko yëgal sëriñ Xalifa Ibrahima, di xalifa Baye sëriñ Alpha Mamadou Seck, moom dafa am lu ñu seq, waaw, ci mbirum daara, Yàlla xam na ko. Ñu ngi ko yëgal bu baax, di ko yëgal soxnaam si nga xam ne dang day sama xarit, muy soxna Aji Seck. Waaye di ko yëgal Baye sëriñ Jibrilu Seck, nga xam ne barki démb rek ndeysaan dafa ma ni sama xol dafa sedd parce que sa ñaari doom ñoo ñëw di ma yëgal mbir mi, waaye dama leen di toog leen ci sama kaw lal. Nga xam ne moom nit ku baax la, koo xam ni sëñ Jibi moom kenn la.
Ñu ngi ko yëgal, di ñaan Yàlla Yàlla defal ko jàmm ak sutura ak xéewal. Di wàcc imaamu ratib ak imaam yi yëpp, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi ko yëgal ñëpp. Di ko yëgal itam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck moom bàyyi Serigne Mouhamadou Seck, Alxaaji Pape Mor Gueye mi nga xam ne mooy xalifa Mame Mor Gueye. Te Oustaz Alioune Gueye dafa nekk koo xam ne dafa sori ci ñoom. Li tax mu sori ci ñun it, Yàlla moom képp koo xam ni daf la koy wan rek, loolu da dul jeex ci yow. Ca kii nga xam ne moo ne ci daara ji di jàngale, keroog bi ma koy jox daf ma ni benn condition la am. Ma ni ko ban? Mu ni ma nay jàngale, nay jàngale, nay jàngale. Loolu dafa rëy. Waaw, loolu dafa rëy. Fa tabaarakallaahu, bàyyiwuñu kenn nag. Sëriñ Maam Ale Seck mosu ko manqué, ñu ngi ko koy yëgal bu baax mook rakkam yépp. Di ko yëgal sëriñ Mouhamadou mu bàyyi Seex. Bàyyi Seex dañ ko ci defal hommage, ndax kenn sañul def lenn ci Alxuraan ca defaloo ci Baye Cheikh Ahmed Tidiane hommage, parce que Yàlla dogal na, Yàlla moo dogal loolu. Ca fii la daan toog suñ masaan a xëy, wax naa ko Baye Abdi, nee naa ko dongo yi bu ñu xëyee dañ daan dem ca Baye Cheikh mu ñaanal leen. Mu ne ma nam ko doon defee noonu laa koy defee. Ñu sant ko ci, gërëm ko, Yàlla ko Yàlla dogal. Di ko ci sant, di ko gërëm bu baax, mooy moom Baye Cheikh Ahmed Tidiane, di ko defal hommage, parce que dafa neex ci ñun. Fii la daan ñëw, dama ko daan jox ngant ni ko Baye Cheikh bul ñëw, bul ñëw, bul ñëw, waaye damay jékki-jékki rek seen oto yi gaare, mu wàcc ni ma lii mooy sama liggéey, su ma demul ci lii xawma ci lu may dem. Kon bàyyiwuñu kenn, ñu ngi koy yëgal ñëpp. Sëriñ Maodo Seck ñu ngi ko koy yëgal, moom sëñ Babacar Seck, di ko ziar bu baax, di ko yëgal sëñ Abdul Karim di sama xarit, nga xam ne barki dem ndeysaan daf may wax ak man ba ma yëngatu ci yu bare bari yu yàgg yàgg yu may fàttali, yoo xam ne nee naa ko sax sëriñ bi yooyu Yàllaa ko dogaloon rek nga soxla ko ma man ko, waaye jërëtu la wax. Waaw, ndax li nga def mu ëpp loolu. Bàyyiwuñu góor, bàyyiwuñu jigéen. Sëriñ Alpha Ba nga xam ni moom itam day suñu lépp, ñu ngi ko koy yëgal. Oustaz Mohamed Gueye moom itam di xalifa Oustaz Alioune Gueye, moom itam ñu ngi ko koy yëgal, liggéey bi ñoo ko bokk. Di ko yëgal ñépp, waa Njóobeen, waa Nja, waa Ñànge, bàyyiwuñu kenn. Sëriñ ñaana sëriñ Alassane Seck nga xam ne mooy chef de village moom, chaque année xale yi nga xam ne ñoo mokkal fas wi ñuy war bu ñu agsee, sëñ Alassane Seck moo leen di wàcce ci fas wa. Kon ñu ngi ko koy yëgal, di ko xamal ni ko cër boobee ba léegi mu ngi ci moom, ndax moom noonu la toll ci Alxuraan. Moom itam Yàlla Yàlla gën ko dimbali. Bàyyiwuñu kenn, ñu ngi ko yëgal ñëpp. Di ko yëgal nag kilifa diine yëpp. Sëriñ Muntaxa Bachir ñu ngi ko koy yëgal bàyyi, ndax moom dafa nekk koo xam ni dafa nekk suñu wëllëre, waaye dafa nekk nitu xam-xam, nekk ku bëgg xam-xam, bëgg ko Alxuraan. Kilifa diine yëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, bàyyiwuñu kenn. Thiénaba tam bàyyiwuñu kenn, ñu ngi koy yëgal ñëpp, di ko yëgal góor ñi, di ko yëgal jigéen ñi. Alxaaji Maam bu moom itam dañ ko ci defal hommage. Almuhsin Ayane Thiam dañ ko ci defal hommage. Sama benn xarit boo xam ne musta manqué bis bi, mooy Ali Samba Ciss, nekkoon maire Diass. Moom it Yàlla dogal na mosu ko manqué, dafa génn àdduna. Keroog bi muy ñëw di ma jaale si Baye Cheikh, dama ko di bul wàcc oto bi, dimbali ma ngir Yàlla, bul wàcc oto bi, ndax booba mënul dara. Mu ni ma damay wàcc ba toog fii barkeelu fi. Moom itam ñu ngi ko ci defal hommage. Souleymane Diagne Seck nga xam ne Yàlla dogal na suñu doom la, yoroon suñu doom, di woon noonu nit ku baax, di woon xale bu set, moom it dañ ko ci defal hommage. Soxna Fat Bintu Soxna Fat Bintu Gueye nga xam ne fii la génne àdduna ci daara ji, ne woon xale boo xam ne Alxuraan rek ko ñoroon, moom it dañ ko ci dolli ñaan bu baax a baax. Ñu ngi sant Yàlla nag bu baax, ndax ku nekkoon ci leneen lu dul lii bu faatu jotee nga dem, waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax bi ñu Yàlla xiiree ci lii nga xam ni bu ñu ci deet alhamdulilah, dañuy sant Yàlla bu baax. Te suñu maam almujaahid maam Umar Ndaak Seck ci lii rek la nekkoon, lii rek la bëggoon, bëggul woon dara dul lii. Kon ñu ngi ko yëgal ñëpp. Xalifa Sarr bu caareen bàyyiwuñ ko, Alxaaji Demba Ngañ Saar itam di suñu jarbaat, ñu ngi ko yëgal, ak suñu mag soxna Xadi Ba Seck di nit ku baax, ku bëgg lu baax. Bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu benn quartier, bàyyiwuñu benn koñ, bàyyiwuñu benn nit, ñu ngi ko yëgal ñëpp. Xam naa lu ñu fàtte, sëñ Mamour dañ ko fàttali ñu mën koo àggale. Pare bet muy Sëriñ Ibrahima, Sëriñ Baye Xaadi Ibrahim Niass di suñu xarit. Wax naa ko ni ko soo gisee ma def la parrain, sa wëy juru baay mooy Baye Niass, nekkoon boroom xam-xam.
Dafa am nu mu demee woon ak Sëñ Ibrahima Seck di suñu wéyjur. Loolu moo tax ma tànn la def la parrain. Moom itam vraiment ñu ngi ko koy yëgal bu baax a baax a baax. Mu nekk suñu lépp nag, nekk nitu xam-xam. Waaw, invité d'honneur yi nag bari nañ, mënuma lim ñëpp. Waaw, marraine bet mooy waa Fas Jom, nekk ay jigéen ñoo xam ne ay exemple lañ, parce que ñoom ñëpp bu ñu xëyee ci waar wi la ñuy nekk. Ca loolu moo war ñëpp. Ma fan leen ci loolu nag, dem naa fa seeti leen, xool ni ñuy liggéeyee, kontaan ci ñoom lool. Moo tax ma def leen marraine. Di sama benn jarbaat nag nga xam ne yaayam sama jigéen la, muy Ami Collé Ndiaye, di doomu Alxaaji Madické Ndiaye. Moom itam nekk jigéen joo xam ni femme développement la. Moom itam ñu toftal ko ci, parce que pour xamal nit ñi rek yëngoom ak li muy dox, parce que nit bu nekkee ci lu baax, li baax lu baax lim nekk, nga jàppale ko ci, xamal ñëpp ni lii muy def lu baax la. Loolu lu am solo, loolu rek lañ ci jublu. Waaw, ñu ngi sant bu baax nag, di gërëm ñëpp, di kontaan bu baax, di sant ñi fi toog ñëpp. Alaaj Baay Mamoor, ñu ngi lay sant di la gërëm. Oustaz, ñu ngi lay sant di la gërëm. Imam, ñu ngi lay sant di la gërëm. Di sant Soxna Fatima mi nga xam ne liggéey bi yëpp moom laa teg ci loxoom. Vraiment ca dara dara lépp tegu na ci yoon, macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla gën koo dimbali, gën koo xiir ci li nga xam ne moom la waajuram mu tedd wa bëggoon, mu gën cee sax. Xam ne ku ci nekk yaa ngi ci lépp, ku ci nekkul nekkoo ci dara, parce que Alxuraan moom mooy lépp. Bàyyiwuñu kenn, waa Mirina bàyyiwuñu kenn, Baye Moussa Seck ñu ngi ko koy yëgal, di ko yëgal ñépp, bàyyiwuñu kenn. Di ñaan ci Yàlla daal le 10 boobu, Yàlla na Yàlla defal ñu ci péex, Yàlla defal ñu ci tal, Yàlla may ñu ci kattan bu baax a baax, ba Yàlla xiir ñëpp ci ñëw ci bis bi, fekk ñëw ci jàmm ak salaam. Xale yi nga xam ne ñoo fi jàng Alxuraan ba mokkal fi, Yàlla na Yàlla barkeel seenum jàng. Soxna Ndiaye moom, bu ngeen gisee daara ji ni mu mel, nga xam ne dañ koo defar ba mu rafet, lépp moom moo ko def ci kaddu Soxna Fatima, ñu waxante ko ba ñu defare ko nii. Yàlla Yàlla gën leen a jàppale. Wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi def ci Alxuraan, ñun du ñu la sant, du ñu la gërëm, waaye dañ lay ñee, ndax dañuy xam ne loo ca def rek Yàlla dina la jox lu ko ëpp, ca bu ëllëgee dina la jox loo xam ne mooy li gën lépp. Ñu ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di ko yëgal ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw. Mamour lim na ko léegi, bu dee administration bi la ko dalee ci président de la République ba ci monsieur le maire Serigne Abdou Ñing, Alxaaji Omar Sy nga xam ne ñoo bokk nekk fii, Maodo Malick Mbaye di sama xarit, bàyyiwuñu kenn, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy yëgal. Soxna Marème Faye Sall ñu ngi ko koy yëgal. Xam naa sax gëj naa yëngu ci daara ji, waaye ndeysaan am na at moo xam ne xale yëpp moo leen xottil. Waaw, moo leen xottil, wutal leen ay bonbon. Loolu nag jërta bàyyi, ndax yiw rek la. Waaw, ndax bu ko defee dina am yiw, ca bu ko deful it incha Allah keneen da koy def am yiw rek. Kon yéene nañ ko yiw wa. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni daal xam naa bu ñu demee ba ca kanam lu ñu ca war a dolli rek ñu dolliwaat ko ci, waaye alhamdulilahi rabbil alamin.
Ah, jërëjëf, jërëjëf sunu soppe bi di Serigne Baye Madické Seck. Dama koy wax sax ni ko Serigne Baye Madické Seck le rassembleur, xam ni moom dajale moom moo ko neex, ca it day feeñ ci ay invitation, day feeñ ci ay parrain, parce que bu ñu toppee édition yi fi romb yëpp rek, dañuy gis ni sëñ bi daanaka secteur bu nekk dugg na ci, këru diine gu nekk dugg na ca. Loolu aussi mooy li nga xam ne Sénégal loolu moom moo fi nekk, ndax gis ngeen ko bi mu waxee parrain, wax marraine, li mu am rek ci ay invité d'honneur, ci ngay xam ni sëñ bi wax dëgg Yàlla secteur bu ne dugg na fa. Dañuy fay jóge rek jox soxnaam di soxna Fatima Gueye, xam ni sëñ Baye Madické moom moo jël daara ji teg ko ci loxoom. Gis ngeen yi mu wax ci digganteem ak Oustaz Alioune Gueye. Man daara ji moo fi ñëwee dama naan sax man ndongo daara laa fi. Lan moo tax? Mooy bàyyi soxna si moo ma jàngal, di sama fierté, waaye aussi ma xam ba ma fay nekk ni mu meloon ci sëñ Baye Madické. Oustaz Alioune Gueye bu bëggee nit day neex xam, bu fekkee yow xam nga kan mooy Oustaz Alioune Gueye. Man xam naa ne ñi mu bëggoon safoo woon leen, yenn saa sax mu leen di woo pour rek ñu wettali ko, ba ci kaay yóbbu ma fenn ak yu mel noonu yëpp. Loolu cofeel gi la doon traduire ca ñun ñi nekkoon ay ndongo ci kër ga xam nañ ci dara. Kon ñu ngi lay jaajëfal ci kóllëre démb yi ak yu tey yi, ndax it nga yéen a cekkeen moom du tey, démb la woon.
Ca maam Ahmadou Ndak la woon ak maam Moussa Gueye, waaye tamit wàccaat sax nañ ci njabootu maam Ahmadou Ndak ak tafsir maam Mor Gueye ba ci génération bi bàyyi Serigne Ousseynou Khoudia di woon sa waajur xalif général ak i magam ak rakam, ñoom ak Oustaz Alioune Gueye ba ñëw ba njaboot gi macha Allah dugg ci seen i loxo, yàlla na Yàlla fay leen. Kon soxna Fatima, dañ lay bàyyi rek nga def nag appel sëriñ daara yi ak ñi ko seqal macha Allah, ak it loo ci bëgg a def ci ay kàddu rek, bu ko defee ñu continuer liggéey bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kon yéen mbokk yi jullit yi, maa ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo nuyoo bi lislaam, te mooy nuyoo bi gën ci nuyoo yi, te mooy jàmm Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, Yàlla na wàcc ci yéen. Ñu ngi nuyu Baye Abdourahim Seck, xalifa général de Thiénaba, ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziyaar, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla dolli ko wér, gën a oyofal yan bi. Ñu ngi nuyu imam ratib, mooy imam Cheikhou Seck, moom it ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziyaar, di jël nuyu imam yépp di ko teg ci loxoom. Di nuyu borom dëkk bi te mooy Serigne Ñaana Seck, moom it di jël nuyoo chef de quartier yépp di ko teg ci loxoom. Di nuyu suñu xalifa te mooy Serigne Modou Rokhaya Seck, di ko ziyaar bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu ki nga xam ne mooy sama borom kër, sëñ Madika Seck, ak ñi mu bokkal jotaay bi yépp, imam Mam Mor, maam Oustaz sëñ Baye Niang, Sëriñ Ndiaye Roqay Gueye, ñoom ñëpp ñi ñu bokkal jotaay bi ñëpp macha Allah. Di kontaan lool di woote ci suñu bis bi nga xam ne moom la ñuy préparé, te mooy bisu Alquran le 10 incha Allah, fii ci kanamu maire bi incha Allah. Ma ci woo ñëpp, waaye woote bi nag ma ciy njëkkee sama mbokk sëriñ daara yi, sëriñ daara yu jigéen yi macha Allah, soxna Aïcha Gassama ak soxna Fatima Gassama, soxna Zeynab Thioune, soxna Xadijatu Mbeng, soxna Asuba Mbeng, Asuba Mbuub. Waaw, di woo tamit sama mbokk sëriñ daara yu góor yëpp, bàyyiwuma kenn, daara Cheikh Aboubacar Cissé, daaray Madinatu Canaba sëñ Babacar Seck, daaray imam Ngouda Sarr te Modou Sarr mi nga xam ne moom laa bokkaloon liggéey bi fii macha Allah, te lépp rafet nekk fa, daaray Almujahid suñu maam Amari Ndaag mooy te sëriñ Modou Seck jiite ko, daaray sëriñ Modou Seck Madina bi nekk fee ca Pël ga, ak daaray Daaru Arqam te imam Mohamed Gueye jiite ko, ak daaray Abdou Diom Ndiaye, ak daaray kii Faris, Salman Faris. Waaw, ko képp ku lim joom daal, daaray ak daaray Oustaz Ngom mi ma bokkal Thiénaba Gare, ak daaray Cubbu mi ma bokkal Thiénaba Gare, ak daaray Soxna Amika moom tamit ñoo bokk Thiénaba Gare, ak daaray Oustaz Diagne moom it ñoo bokk liggéey bi ci Thiénaba Gare. Bàyyiwuma kenn daal, bépp daara ju ñu déggul ma tudd ko xam nañ ne sama xol tudd na ko. Maa ngi woo ñëpp ci bisu alquran bi, maa ngi woo sama mbokk jigéen ñëpp tamit. Waaw, ñi nga xam ne ñoo yor groupement yi, ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci poste bu ak poste bu ñu mën a yëngatoo ci Thiénaba, waa hôpital bi, waa mairie bi, ñoom Fama Diop, ñëpp daal bàyyiwuma kenn. Waaw, ku lim juum rek wala nga desal, suñu déggu ku déggu sa tur rek xam ne képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, maa ngi lay woo ci bis bi incha Allah. Dëkk yi wër Thiénaba yëpp, xay, Kër Magay, Touba Gay, Kër Maysa, Cuwaare, bàyyiwuma benn dëkk daal, Mbambara Chérif ak beneen Mbambara bi yëpp, Mbayeen, lépp dëkk yi wër Thiénaba yëpp daal maa ngi leen woo ci bis bi, di leen wax ne bis bi bisu alquran la. Maa ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, Maam Mor, di li nga xam ne moom laa roon a njëkk mooy sant sama borom kër bi, ñaanal ko ndax lépp moom la, ndax fecc liir bu neexee yaay jaay jàpp ca mbagg ya.
Kon man su ma mënee am toogu dal jàngale ba liggéey bi rafete nii, lépp moom la, ndax su ma fitnaa lool duma ko man, lépp moom la. Sekk, Yàlla na Yàlla fay la, Yàlla na Yàlla gën laa taxaw, Yàlla gën laa aar. May woo tamit Cheikhou Ndiaye mi nga xam ne sama doomu baay la, sama rakk la, moom it ñu daan nekk ay dëkkandoo. Waaw, di woo sama famille bopp, te mooy famille nga yéen, te Pam Mor Gueye nekk ci bopp bi. Maa ngi woo ñëpp, sama famille yëpp, samay bàjjen, samay mag, samay rakk, samay doomi bàjjen, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Di woo sama famille bopp tamit, famille Njaayeen, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, bàyyiwuma kenn, famille Njaayeen bépp maa ngi leen di woo. Yàlla nañ Yàlla eggale ci bis beeg jàmm, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf sama tante di yaa Sayda soxna Fatima Gueye, ñi ngi koy jaajëfal. Gis ngeen ko ni mu jëfandikoo ci xër gi, bëgg la bàyyi ñenn daara. Maa ngi naan ko ah, en tout cas boo li ma dey fi ngay mujj rek mooy xol bi ci boppam mooy mujj tudd daara yi, ndax Thiénaba li lépp yokkute la. Li maam booy ni woon àll wa àll ba allahu akbar, yéene ju kawe ja ak joxañ ba la Yàlla wuy si ci sunu maam ju baax jooju, maam Ahmadou Ndak, dem ba collectif du daara Thiénaba yi ëpp na daanaka sax 40 daara. Kon loolu xam ngeen ni lim ko ci benn jataay du ci xaj, waaye xolam lim na daara yëpp, macha Allah. Yow mi may dégg ci sa turu daara tudduñu ko, xol ba moom tudd na daara jooju, macha Allah, ndax it moom noonu lay def. Ca it ñu ngi koy jaajëfal parce que soxna Fatima Gueye, booy topp archive Thiénaba TV di nga gis ni daara ju xewle, waxuma sax day teew de, waaye bu ñuy laajte ñay jël seen ñaq di ko ci def, moom ci lay bokk. Ca loolu moom du lu ñuy kii, ku xool gis ku làmb daj. Boo toppee archive Thiénaba TV rek, foofu ngay fekk soxna Fatima Gueye ci bëgg alquraanam, soxna Fatima Gueye ci yemale daara yépp. Daara ju xewle rek ñëw na fa, làmb na poosam, boole ko ak i rongoñam. Yenn saay sax mu ni Mam Mor jox ma micro bi ndax man maa defu alquran. Loolu nag vraiment day lu am solo, ñu ko ci félicité. Man en tant que ku nekk communication ci daara yi, di ko ànd ak rakkam Serigne Daara Mouhamed Alioune Gueye, ci turu daara yëpp maa ngi koy jaajëfal ci présence am ci xew yi daara yi. Kon nag kooku moo xewle, ku daan wuy ji moom bu xewle, yaakaar naa bu toogoon rek ci kanamu Thiénaba TV ñu gis ko rek ñu coupé waat, dina xam ne kii kon war a wuy ji la. Yàlla na Yàlla defal ñu ci tawfiq ak taysiir. Mbokk yi, ku ne daara ni am njàng, ñu nekk fi ak Oustaz Dramé di ko xamante ne bii wax dëgg Yàlla ci ni may ñëwee ci kër gi da ngay gis ni kii ku joxe cër la, ku yam ci fi ñu ko teg la, kuy def li ñu ko sant la muy njàngale mi. Oustaz Dramé dañ koy jox rek mu dugg ak ñun ci programme mu njàngu daara yi Serigne Ousseynou Seck. Kon Oustaz Dramé, kàddu gi mi ngi jëm si ci yow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di ziyaar, di nuyu ñëpp, di jiital ci ziyaar bi ak nuyoo bi kilifa jotaay bi Cheikh Madické Seck, di jël nuyoo bi teg ko ci loxoom, mu tegal ñu ko ci loxo xalifa bi ak mboolem kilifa bu nekk ci dëkk bi yëpp. Di nuyu soxna Fatima Guèye mi mu ñu seqal liggéey bi ci daara ji, mook doomam Aïcha Guèye ci daara ji. Di ñaan Yàlla li ñu fi dajale, Yàlla defal ñu ndimbal ak tawfiix ba ñu àgg si ak jàmm, mu am réussir ak najaax comme lu kawee suñu njort. Su ko defee programme daara ji moom si ñetti programme la, mooy ngiru ijji bi ak alquran bi ak rodul atfal bi, jardin bi. Waaw, bu dee programme ijji bi, soxna Fatima Gueye moom moo ko occupé ak yenn xale yi nga xam ne dañuy jàng alquran, mais biir ijji bi moom moo ko occupé. Bu dee programme jàng alquran bi, maak doomam ji soxna Aïcha ñoo fi nekk. Aussi tamit am na yenn xale yi nga xam ne ñoom mokkal nañ alquran, ñoom tamit dañ fi jàng ci majalis. Ne programme bi guddi bu ñu jullee timis ba pare ba gee, heure boobu la ñuy jàng majalis, téere arab yi ak téere kii, téere xam-xam. Mu dee mbiru kii bi, jardin bi, soxna Nday Ami Xumba, soxna Imaam seen daara Mohamed Gueye, nga xam ne rakk la ci Seyda Fatima, moom moo yor biiru jardin bi. Loolu daal mooy programme yi nga xam ne moom la ñuy doxal ci daara ci mbiru jàng bi. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Dramé. Gis ngeen ko ni mu séddale programme bi. Kon ndekete daara ji kat bu ñu ñëwee, yaa sayda soxna Fatima Gueye ci li nga xam ni vraiment man sax damay wax ne spécialiste la ci mooy wàllu ijji bu set, ndekete moom moo koy teel boppam, waaye aussi jël njàngale mi jox ko Oustaz Dramé, soxna Aïcha Gueye, ba pare nag di ko contrôler ndax moom mooy directrice su njàngale mi, moo koy saytu. Waaye aussi nekkul rek sax nañ ci ijji rek la yem, day door xale yi, waaye noonu leen di gungee ba keroog xale yi di wattu ba Fatiha, Baqara ba Naasi. Loolu moom ñun xamante ci dara parce que ñun suñu doom jaar na fi, mooy soxna Sumaya Mbeng, mu defal ko ijji, waaye 2 at rek daanaka ak lu néew la fi def, wattu téere Yàlla bi ci façon bu rafet. Loolu moom ñu ngi ko ci jaajëfal, Yàlla na Yàlla fay ko ngën gi fay ci taxawaayu démb yi ak yu tey. Mbokk yi, ko ni daara ni parents d'élèves, ndax it nag loo mën a jàngale nag ubbi daara ci joxuñu la benn ndongo, yaakaar na kon du sotti. Bu ko defee nag, ki fi teewal parents d'élèves yi mooy présidente parents d'élèves yi, soxna Ndiaye. Sëriñ Baye Madické Seck mi nga naan ma del wax soxna Ndiaye taaral daara ji. Gis nga loolu moom yaakaar naa dàkkantalu am solo la. Dama dugg fii ma bëgg, waaw, ma bëgg lool nag, Yàlla xam na ko, ndax waxuma sax ni mu taaroo, mais taaru gi dafa dëppoo ak daara, ndax décoration yoo xam ay alquran lan lay wan. Loolu moom yaakaar naa ki ñëw fexe ba loolu am, kooku Yàlla rek moo ko mën a fay. Kon nañ ko jox mu woo ay naataangoom ak ñi nga xam ni ñoom la bëgg aussi ñu wuy si ko ci bis bi. Kon soxna Ndiaye, ñu jox la kàddu gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di sant Baye Madické mi nga xam ne mu ngi teew fii di suñu kilifa ñun ñëpp, di sant soxna Fatima di yaayu daara ji, di rafetlu suñu diggante ak moom ñun parents d'élèves yi. Vraiment daara la joo xamante ni bàyyiwul parents d'élèves yi ginnaaw. Lépp lu muy def daf ñu ci initier, daf ñuy laaj ba laaj ñu loo xam ne moom sax moo ñu ko gën a xam, mais lépp lu muy def rek xeebuñu suñu xalaat, xeebu si ñun lan lañ ko gisee. Donc kon ñu jëm si bés bu rëy muy le 10 incha Allahu rabbi. Ñu ngi siy woo képp ku nga xamante ne rek yaa ngi jàkkaarloo ak ñun, di si oo bépp jullit, rawatina waa Thiénaba ak association des femmes Fas Jom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk marraine yi. Man aussi personnellement maa ngi siy oo képp ku dëkk Tëngéej, di si oo parents d'élèves yëpp, di si oo mouvement des femmes ak jeunesse féminine bu Rufisque département, te man aussi ma jiite ko si wàllu communication. Di woo réew mi au niveau national aussi, di oo le président Idrissa Seck, di oo président Diatara, di oo le président Yankhoba. Maa ngi oo aussi suñu dirigeant yi nga xamante ni comme ku mel ni président Cheikh Faye. Maa ngi leen di invité yéen ñëpp waa réew mi Rufisque département, di leen invité si Thiénaba le 10 incha Allahu rabbi. Di oo sama famille à Thiès, di oo sama collègue yëpp waa R102, waa CM Kër Ndiaye Lo. Maa ngi oo képp kuy am di jàmm, ku ma lim ak ku ma limul yëpp rek, oo naa leen ngeen ñëw teew lañu si bisu alxuraan bi di am fii Thiénaba incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Ndiaye. Gis ngeen ko woote bu yaatu bi. Xam naa sax bi muy lim ci kilifa yi mu doon woo, tudd na ko xam nag faaw ma taxaw fa, ndax xëy na lu bari ci dëkk bi xamuñu sama relation ak moom, muy monsieur Yankhoba Diattara. Yaakaar naa dëkk bi moom léegi ñoom xam nañ ni Mame Mor Mbengue moom lim jàng français bokk na ci. Monsieur Yankhoba Diattara, ñun ñu bokkoon classe quatrième, troisième, defandoo brevet, amandoo ko, demandoo lycée Malick Sy, bokk fa seconde, première, muy sama xarit. Am naa photo yoo xam ma nga kër ga, photo xale ma nga fa, macha Allah. Bi ñu demee nag ba terminal, xam nga rek ab classe bu minante ci la professeur yi tàqalee xaaj classe bi, ñi dem fee, ñi dem fële, ba keroog rek ñu dugg université. Kon ñu ngi koy jaajëfal ci woote boobu ak ni ma fàttalee sama ami d'enfance boobu muy monsieur Yankhoba Diattara. Noonu aussi la ñuy woowee, macha Allah, classe politique bi yëpp, moo xam mouvance présidentielle la, moo xam langue politique yi, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di woo ci bis boobu di la war a tombeek samedi le 10 juillet 2021. Kon xam naa incha Allah dañuy jëm nag ci organisation, war ko jox sunu mbokk di sëñ Baye Masser Niang.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp rek, di jël suñu nuyoo di ko teg ci sëñ Mamor Mbeng, di jël nuyoo matala boobu mu nuyoo, ñu ngi jël suñu nuyoo di ko teg ci nuyoom.
Waaw, di wax nag lii dañ ci sant Yàlla bu baax rek, ndax bu Yàlla defee lu jëm ci Alxuraan ñu boole ca ña ci yëngatu, loolu tamit ak sant Yàlla la. Waaw, foofu lañuy jaar nag di woo mbokk jullit ñëpp rek. Waaw, ñu ngi woo ñëpp, képp ku jeune rek te dëkk Thiénaba baa ngi dëkk Thiénaba Gare, ñu ngi lay woo ci bis bi. Xam nag yiwu rëy ngi nii nag, ku ñu ko fàggul mooy soxna Fatim Gueye ak sëñ Ba ma dikkee ñoo ñu ko fàggul. Li si Mamadou wax ni ci maa ngi ko sant ci benn télé mi def ni tëdd mi dox dafa am, waaye nag fii la amee nag, mooy nga nekk ci yoonu Yàlla di ci dox, bu Yàlla defee nga dem ba làqu lépp day lay fekk ci biir xabru incha allah. Kon nag ñu ngi ci woo képp ku sën rek, ñu ngi la woo pour nga ñëw jàpp ci liggéey bi, xam ne du liggéey Fatim Gueye, du liggéey sëñ Ba ma dikk, liggéey Alxuraan ak liggéey suñu borom. Yal na ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci barke seen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf sama rak di sëñ Baye Masseer Niang, macha allah. Waaye tamit di ko am ay taxawaay, ndax it wax dëgg Yàlla daara ji fu nu xewlee rek den dañu bëgg a gestu gis ko ci taxawaayu Pastef yi, macha allah. Ci it noonu la koy defee ci ay daara yu bari, ndax ni ma ko waxee rek moom moo ci nekk, mooy alquran ci boppam moom moo ko ñor. Kon sëñ Baye Masseer, ñu ngi lay jaajëfal, woote bi mataleen la, Yàlla na Yàlla sàmm leen ca aar leen. Li ngeen di organiser di ko organiser alquran, Yàlla na Yàlla defal leen lépp rek, di faj aajo fii ci biir, nekk faj aajo aussi ci biti, nekk ko fii ci àddina, nekk ko fële ci àllaaxira. Ndax alquran moom day tool boo xam ne tool Yàlla la, ku ci xëy rek Yàlla ngay defal ca sax fay moom Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko yor. Programme boobu nag muy woote organisation war a tombeek samedi le 10 juillet 2021. Kon ñu jox sëñ Cheikh, macha allah, mu mottali ak kàddu yi ci wàllu organisation bi, ndax it ñoom it ay doom lañ ci kër gi, waaye bis boobu moom ñoom ñëpp rek daanaka sax wax dëgg Yàlla ci wàccuwaay rek ñoom ñooy kilifa dëkk bi, ndax Thiénaba moom képp ku sant Seck rek kilifa nga fi. Waaye xale yi dañoo gis ne bu duggee ci biir daara ji dañuy daal di nag aca wàccaat nag ànd ak waa organisation, bu ko defee ànd ak ñoom. Kon dañ ko déglu woote bi nga xam moom la war a woo ay moromam ak i nattangoom, di woote bu am solo, ñu bàyyi ko mu joxe ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ginnaaw bu ñu nuyoo ñi fi teew ñëpp, di nuyu mbokki jullit yëpp, ku nekk nag ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant, waaye ji jiital ci nuyoo bi suñu waajur Serigne Madické Seck, moom mi nga xam ne moo taxawal li tey ba ku fi taxaw rek, ku fi teg sa tànk doo rus. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, waaye di ko ñaanal Yàlla mu gën a guddal fan wi, yokku xéewal gi. Waaye di nuyu Adja Soxna Fatima Gueye, di am contentement bu baax ci moom, ndax moom mi ñu fi taxawal ci lii. Yaakaar naa ni suñ liñ la bëgg a ñaanal rek am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Waaye nag dañoo jëm ci bis boo xamante ni bisub Alxuraan la, te bisub Alxuraan yaakaar naa ni képp koo xam ne ñu ngi la ciy woo, ñu ngi lay woo ci li nga xamante ni moo gën ci yow. Kon nag bisu Alxuraan kenn du la ci woo ngir safaan. Kon buñ la ci woowee rek am na luñ la bëggal, waaye am na luñ la dencal. Sëriñ bi wax na ko sànq, ndax jàpp na ni képp ku fi ñëw rek boo fi jógee ak fajug aajo nga yóbbaale. Kon loolu yaakaar naa ne ak tawféex la. Bu ko defee nag ñuy woo bépp jeune bi nga xam ne mu ngi biir Thiénaba, ñu ngi lay woo ci suñu bis bi, ci lépp nag, ci bépp côté ñu ngi la ciy woo. Te li ma wax sànq rek, am na bis yoo xam ne nag bul xaar ku la ci woo, ndax bisub Alxuraan la. Lu ci waay mun di def, lu ci waay mun di def sa njëriñ lay doon, waaye nit du ci def loo xamante ni safaan lay doon ci yow. Kon képp koo xamante ni ñu ngi la ciy woo rek, lu baax lañ la bëggal. Di woo jeunesse bi nekk Thiénaba yépp, di bamtuwaat, ndax bis bi dafa nekk bis boo xam ne bis buy ñor la, loo xamante ni at ba at lañ koy am. Kon bis bu ñëwee rek dañ ko war a fonk, jox ko gëddam waaye jox ko àqam. Waaye di woo sama mbokki, sama moroom yépp, sama moroom yépp maa ngi leen di woo ngir ñu ñëw am taxawaay bu rafet ci bis bi, di déglu Adja Soxna Fatima nga xam ne moo fi nekk. Lépp loo xam ne bëgg nañu organiser ko bis bi rek, ñu organiser ko noonu, lépp rafet, lépp jaar yoon. Bu ko defee mu kontaan. Wax naa ko sànq, amuñu fayam. Kon loolu rek lañ mën a saralee xolam ak suñu waajur bi toog suñu mbëri. Loolu rek lañ man ci bis bi, saral xolam. Waaye am na ñoo xam ne faaw ma ber leen wuy leen, muy ASC FC Espoir, ñuy samay morom. Maa ngi leen di woo ci bis bu baax a baax a baax, di leen yaakaar ci bis bi tamit bu baax a baax a baax. Di woo su sama morom yi nekk ci mbiri na yépp, Muy ñoom Makkan ak ñoom Baye Sall ak ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Di woo sama mbokk Thiès yi ñoo bokkal classe, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, muy ñoom Mor Ndoye ak ñoom Tafa Ndiaye ak ñoom sëñ Koso Mbàkke, sëñ Moustapha Lo, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci bis bi, parce que bis bi damaa ñor, dañoo ñor sax laay wax. Waaw, ndax bisub alxuraan la, bisub alxuraan la, ku la ci woo lu baax la la bëggal, waaye du la bon. Di woo ñëpp ci bis bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ, macha Allah, di sëriñ Cheikh. Gis ngeen ko ni mu jëfandikoo. Wax dëgg Yàlla, woote bi moom boo ko dégloo rek da ngay xam ne kii fa mu jëm xam na ko, ndax tàmbale na ko ci ay waajuram yi ko seq, macha Allah, ndax it jël na waajuram bu góor di sëriñ Baye Madické Seck, macha Allah, waaye ci yaay yëpp rek mu jël seen woote teg ko ci loxo yaayam soxna Fatima Gueye. Soog nag dugg nag ci moroomu ndawam yi, woo leen. Gis ngeen ni mu jëfandikoo association yi, école ba muy jànge ak mboolem ndaw yi nga xam ni ñoom la seqal terrain bi. Programme boobu nag muy woote organisation war a tombeek samedi le 10 juillet 2021. Programme bi war a tàmbali 8 heures ci suba, ndax yaakaar naa ne xale yi chorégraphie bu rafet bi ñu nar a préparé, xam ni dañ daan départ fii dem ba ci wetu seen maam di bàyyi Cheikh Ahmad Tidiane Seck mi nga xamante ne bii dañ ko daan dàkkantel borom alquran. Ren nag xam naa lu daw yaram dina ci am, ndax bii pa bu xale ni ne bërët nit ñi ngi seeti maam booy. Bu ñu demee naam day ci jëmm duñ fa fekk maam booy, waaye nag dafa mel ni maam booy jógewu fa. Incha Allah noonu lay demee ci it nañ ko daan doxalee rek lañ ko doxale waat. Di ci jaajëfal soxna Fatima. Soxna Fatima, mu mel ni ku ni conférence nag ni ay ndongo yu tari, ñu bëgg a xam nag ndax conférence bi am na ñu ko jagleel, est-ce que am na ay xufaas yu ci am, waaw wala déet? Bu ko defee laaj ko nga dugal ñu ci ak it yëpp kàddu yi nga xam ni mën nga ko cee teg pour yëkkatee ko jataay bi, say kàddu ci jataay bi, yow soxna Fatima Gueye.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, comme ni ko Mamor waxe rek, ku ni conférence, dëgg Yàlla di nga tudd ay xufaas. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, Yàlla wërsëgal nañu ko. Waaw, ñu ciy sant Yàlla bu baax nag. Kon conférence bi, képp ku ci tari rek mi ngi gunge ñi mokkal, mi ngi gunge ñi nga xam ne dañoo mokkal alquran, incha Allah. Kon bis boobu tamit ñu ngi ciy bàyyiloo xel ñëpp. Ku ñëw daal, bu fekkee yàkkamti woo, incha Allah di nga gis lu yéeme bu soobee Yàlla. Waaw, may profité tamit di woo ñi nga xam ne ñoom laa bokkal sëñ Madické Seck, bokk ak ñoom ëtt ba, te mooy soxna Ngoone Seck mi nga xam ne mooy ne ci waañ wi, moom mooy jiite waañ wi, macha Allah. Ñu ngi koy woo moom tamit ci bisam boobu muy jiite bis bu ne, te mooy waañ wi, ñu ngi koy xaar incha Allah, mu ci daan liggéey liggéey bu rafet. Di woo soxna Aminta Seck ak soxna Fat Fall, di woo soxna Ndeye Mbere Dieng ak soxna Fat Samb ak soxna Ndeye Maguette Fall ak tante Mati Cissé di ak soxna Jale Gueye. Di woo ñëpp daal, képp koo xam ne rek bokk naa ak moom kër ga, ak soxna Daba Fall, bàyyiwuma kenn. Waa di woo tamit organisation bi, di ko jiit ci jiital sëriñ borom yaaram ñang ak sëriñ Massayer ñang mii nga xam ne ñoom dañuy def dong te Yàlla tax. Waaw, ndax képp ku miin organisation Thiénaba te muy organisation diine, xam nga ni foo gëstoo seen leen. Di ci profité di woowaale sëriñ Alxasan Mbeng, moom it ñu ngi koy woo, ak sëriñ ci Seck Ibrahima Ndiaye ak ñi mu ko bokkal ñëpp moom it ci liggéey bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Bis bi daal bisu alquran la, bàyyiwuñu kenn. Daayira mu ni bi nga xam ne moo ne Thiénaba te nga xam ne dañ daan bokk ñun liggéey bi tamit, te sëriñ Njaga ne ca bopp ba, moom it ñu ngi koy woo, di woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaw, ku lim juum wala nga desal, Thiénaba Gaar, Thiénaba Seck, ñoom taan na koy Seck, bàyyiwuñu kenn. Ñoom soxna Awa Ndiaye, bis baa ngi noonu, seen bis la, bisu alquran la. Imaam yëpp nag ñu ngi leen woo, di ko teg ci loxob imaam Mamor Mbeng. Waaw, nga wool ñu imaam yëpp nag, macha Allah, bàyyiwuñu kenn daal, kenn kenn. Képp koo xam ne sama soppe la te mooy soppe alquran, tey wax ashhadu an laa ilaha illallah, te dëkk ci Thiénaba ak li ko wër ak jullit yëpp, maa ngi leen woo ci bis bi te mooy bisu alquran, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah.
Ah, jërëjëf, jërëjëf yaa Sayda soxna Fatima Gueye ci woote bu yaatu boobu, macha Allah, xam ni sedd na dëkkandoo ga, sedd mbokk yi ak xarit yi ak soppe yi ak ñi nga xam ni alquran rek moom la tax ñuy yëngatu ak di sonn. Kon woote gu matale googu vraiment ñi ngi koy rafetlu. Bu ko defee nag mbokk yi, fa ñu tàmbalee woon rek fa la ñuy teer siwaate, mooy sunu kilifa gi nga xam ni dafa nekk kilifa ñaar yoon ci jataay bi, ndax benn moom mooy directeur institut islamique Serigne Ousseynou Seck, mu tuddee ko doomam, macha Allah, yàlla na Yàlla def rek mu xippee aljanna moom sëñ Ousseynou Seck moomu di doomam, macha Allah. Waaye tamit teewal fi maam Ahmadou Ndak ci jataay bi, ñu ngi koy jox ñaari wàccuwaay yooyu yëpp. Kon sëñ Baye Madické, dañ lay delloo kàddu gi rek nga tënkalaat ñu nag li xewoon ci jataay bi. Buñ paree rek nag nga boole ko ak sa kàddu yi nga xam ni ci ngay tàggatoowee, bu ko defee ñu yëkkati jataay bi ba beneen yoon.
Kàddu yi li nga wax matale na lépp. Maam Masayer Ñang mi itam mbeng li mu wax, macha Allah, matale na lépp. Soxna itam li ñuy wax matale na lépp. Moom daal ñu ngi woon ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Sëriñ Ibrahima Seck moom sëriñ Talla Xaar, moom it ak njabootam yëpp ñu ngi leen di woo. Di ci seq soqee nag sëriñ Baye Diop Seck, ndax Baye Diop bi Yàlla dogalee may toppatoo daara ji, moom laa ci doon waxtaanal ba Yàlla dogal mu sotti. Lépp luñ ci daan def maa ngi moom ñoo ko ci ànd. Lépp luñ ma masaan a joxit moom laa koy dénk. Muy nit ku baax, di nit ku yiw, di nit koo xam ne Yàlla Yàlla dolli ko jàmm ak sutura ak xéewal. Kon ñoo ko bokk. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ko ci woo. Xam naa ni sax moom du xaar ko ko woo. Di ci woo itam sëriñ Adama Seck moom sëriñ Talla Xaar, nga xam ne moom bu sañoon lépp lay dox. Yàlla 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 dolli ko sutura. Sëriñ Adama nit ku baax la, Yàlla Yàlla dimbali ko bu baax a baax. Di woo imaam alxaaji sëriñ Moxtaar Seck, bàyyiwuñ kenn, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Di woo sëriñ Souleymane Seck borom xaas, moom buñ ko woowul sax mu ñëw. Comme ni ko soxna Fatima waxee, soxna Ngóone ca soxna Mati Cissé sax laay jëkkee, soxna Ngóone ak soxna Ndey Mberi ak soxna Ndey Màggat, soxna Fat Samb, soxna Aminata Seck, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Ñoom daara ji seen daara la, ndax bi Yàlla dogalee mu ubbi daara ji, sëriñ Mouhamadou Sarr nekk fi, xéewal yi foofu la daan jóge, ñu ko yenu di ko andi fii. Ñu def ko diir bu yàgg, mu metti woon lool nag, waaye kenn mësu ci ni oh, ndax xam ni kenn ku ci nekk sa bopp ngay liggéeyal. Kon Yàlla Yàlla dolli seen jàmm, dolli leen sutura baax a baax a baax. Di woo alxaaji Jóob sopp na bi, di suñu mag, di suñu xarit, ñu ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax a baax. Di ci woo itam sëriñ Pape Seck Mourtada imam ak sëriñ Pape Seck sëñ ma dikke, di suñu doom waaye di suñu xarit, ñu ngi ko ci woo bu baax a baax. Tabaarakallaahu, ñu ngi ciy woo itam di ko ñaanal Yàlla Yàlla dolli ko wér, muy alxaaji Taale Cissé ak njabootam gépp. Baay Taala, bis bi mosuñu koo def ca dawalul oto ba agsi, buñ nee suba la wala ci guddi gi, ñaanal ñu, joxe fi ay àddee yu am solo, digal ñu lu baax. Kon Yàlla Yàlla dolli ko wér. Baay Taala Cissé nit ku baax la, nit la koo xam ni wax dëgg Yàlla ñépp koy béggee. Li mu mel ni tëdd dafa tëdd tëddul sax, ndax nit bu yàggee ci lu baax, bu demee ba mënatul lu baax loola mu ngay dox. Yàlla Yàlla gën koo jàppale bu baax, moo sëriñ Àndala Cissé ak Baye Mamour Cissé, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Sëñ Moussa Cissé ci Cawaaret ñu ngi ko koy yëgal, ñoo ko bokk, moom it nit ku baax la, suñu lépp la. Wax dëgg Yàlla daal ñépp daal bàyyiwuñu kenn, ñu ngi leen koy yëgal di wax ni daal bis bi seen bis la yéen ñëpp. Ki nga xam ne mooy invité d'honneur bi nag di Bachir Gueye, di suñu xarit lu bu yàgg, nga xam ne moom moo fi représenté Qatar, di ambassadeur représenté fi Qatar, di nit ku baax, di nit koo xam ni ci social lay yëngu, moom mooy invité d'honneur bi incha Allah. Kon daal mbir maa ngi noonu, ñu ngi koy yëgal nit Oustaz Ngom mi nga xam ni imaam Oustaz Ngom mi nga xam ni ñoo dëkk, ñu ngi ko koy yëgal, di ko yëgal waa Thiénaba Gare yëpp, Serigne Gouda Diop, Alsane Diop, di ko yëgal itam Pape Kandji di suñu mag ak Pape Kandji suñu rakk, ñoom ñëpp it ñu ngi leen koy yëgal, bàyyiwuñu kenn. Bis bi daal bis la boo xam ne buñ sañoon ñëpp lañ ciy teew, ndax xam nañ ni képp ku ci teew rek incha Allah Yàlla dina faj sa aajo ci biir, dina faj sa aajo ci biir, ndax bisu alquran la. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julliwaat ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu maam ju tedd ji, maam Sëñ Thiénaba Amary Ndack, Yàlla na Yàlla gën a yokk ay ndamam ci.
Ca lii ci ay ndamam la bokk, ndax lii rek la bëggoon. Waaw, lii rek la bëggoon, mooy diine ji taxaw dëgër. Loolu moo taxoon li mu amoon lépp mu sànni ko, riir wuti boroomam. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla na Yàlla gën a barkeel. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko sukkal, di ko raamal, moom maam sax Thiénaba Amary Ndack, di gëm di yëg ni liggéey na liggéey boo xam ne benn liggéey rek la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf sunu kilifa gi di Sëriñ Baye Madické Seck. Ni mu ko ubbee rafet na, waaye tamit ni mu ko tëjee rafet na. Dama koy wax, yow yaay Sëriñ Baye ma Seck, Sëriñ Baye Madické Seck le rassembleur. Waaw, day dajale ci biir dëkk bi, mais di dajale aussi langue politique bi, mais aussi di dajale këru diine yi. Yaakaar naa rek bu ñu demee ci bis boobu ca muy samedi le 10 juillet 2021 fii ci kanamu daara ji, ca moo tolloog ginnaaw mairie Thiénaba, macha Allah, di place boo xamante ne bii bu miin jotaayu alquran la, ndax tant yu daw yaram lañ fi def, waaye tant yoo xam ne nii aussi day ànd ak aar, ndax xale bu war a mokkal alquran yenn saa yi fas wàcce la fi. Yaakaar naa Thiénaba ak fas nag moom du tey, mais démb la woon, cey maam la woon ba léegi, di lu am solo, sëñ Baye Madické Seck. Kon programme boobu mi ngi war a nekk samedi le 10 juillet 2021, war a commencé 8 heures, war a jeex 14 heures. Am nag ay ñu mokkal alquran ñun ci war a àndal. Waaye bu ñu demee rek ci ni ko sëñ bi organisé ci hommage yi, da ngay xam ne kii ku bàyyi xel, ku mën a rassembler la, ndax bi muy rendre hommage, ci rendre hommage mooy fàttaliku bu ànd ak ñaanal ci ki ngay fàttaliku ci war koo ñaanal, nekk ku la marqué lool, mais marqué aussi barab bi ngay defee waxtaan wi. Ka ci njëkk mooy sunu kilifa gi nga xam ni ñu ngi koy jooy ci noppeegunu, muy sunu baay Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Ñun ñëpp ñu xam ni sëñ Baye Madické ku ko jigee woon la, loolu moom ku miinoon barab ba rek miin ko, di lu am solo. Waaye tamit yemul ci moom, da cee rendre tamit hommage di El Hadj Maam Bu Kunta Ndiassane, nekkoon juróom-benneelu xalifa général fële ca Ndiassane. Loolu aussi di ak yaatal gu am solo goo xam ne ni sëñ bi def na ko. Waaye di ci woo tamit, di ci rendre hommage ku ñu wax monsieur Ali Samba Ciss, di woon maire fële ca commune bu Diass. Gis ngeen li mu wax ci bi muy jàll si Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak Pastef bi mu fi ñëwee. Waaye tamit di ci fàttali koo xam ne nag réew mépp la ko defal, muy Mourchid Iyane Thiam. Xam ni bu masaan toll rek ci wàllu séntu weer ci koor wala kori, tabaski ak yi ci aju, Mourchid Iyane Thiam moom moo jiite woon liggéey boobu. Sëriñ Baye Madické Seck di ko ci rendre hommage, di lu am solo. Waaye di ci rendre hommage tamit Sëriñ Souleymane Diagne, di doomu sunu waajur di bàyyi Sëriñ Moussa Seck Mirina. Waaw, di woon koo xamante ni wax dëgg Yàlla ndaw la woon, mais ndaw lu waajuram gërëm la. Waaye tamit ku ne xam na diggante sëñ Baye Madické Seck ak Baye Moussa Seck Mirina, ndax Baye Moussa Seck Mirina yaakaar naa ku dem këram fekk ko fa, boo demee fële ca buntu kër Baye Sëriñ Ousseynou Khodia Seck di nga ko fa fekk, ca mooy fële ca garabu Sëriñ Mouhamadou Seck mi nga xam mooy xalifa tafsir Maam Madické Seck. Kon mbokk yi, bis boobu nag noonu ni mu amee ay rendre hommage, noonu la amee parrain ak marraine. Bis bi ñi nga ki nga xam moom lañ ko parrainel ci bis boobu, xam ni aussi am na ku ne ko marrainel. Parrain bi moo nekk Sëriñ Cheikh Baye Adi Ibrahima Niass mu Kaolack, moom lañ parrainé bis bii di bis bu ñu ñor. Waaye marraine bi mooy waa Fas Jom, di def liggéey bu am solo ci gox bi. Yal na Yàlla barkeelal seen liggéey. Ñi nga xam ne aussi dañ leen ko honoreel, mooy dara jaal leen ko, gis ni ko sëñ bi jëfandikoo ci kenn ku ne mu jox la cër, ku mel ni monsieur Bassir Gueye mu Thiès, waaye tamit jox ci cër général Pape Sabouri Ndiaye DSCOS, jox ci cër monsieur le maire de la commune de Thiénaba El Hadj Talla Diagne, jox ci cër tamit ci wàllu honneur bi muy monsieur Babacar Ndiaye mu Thiénaba, waaye tamit Aminatou Ndiaye di ingénieur en informatique fële ca ministère de la Santé et de l'action sociale, waaye tamit Serigne Habib Sakho di xalifa Serigne Ibrahima Sakho ca Tëngéej. Noonu aussi la ci honoré Cheikh Baye Adi Ibrahima Niass fële ca Kaolack ak Serigne Souleymane Seck borom xaas. Kon mbokk yi, bés baa ngoog, muy samedi le 10 juillet 2021. Programme bi mi ngi war a commencé 8 heures, jeex 14 heures. Àndoon nañ ci waxtaan wi nag ak ku ñu wax soxna Roqeya Guèye, macha Allah. Bu ko defee nag ñu bàyyi rek sunu doom ji nga xam moom it moo ubbi ginnaaw bi ay naataangoom jaare fi ñu jaar, mu war ñu koo tëjal, muy sëñ Fadel Fall, war koo tëj ci alquranul karim. Kon daal mbokk yi, daara yi sëriñ Ousseynou Seck fii ci Thiénaba Gare, directeur bi di sëriñ Baye Madické Seck, ki jiite njàngale bi di soxna Fatima Gueye, ñooy woo nit ñi ci bis bi nga xam ni bis gënu ko rëy ci ñoom, war a tombeek samedi le 10 juillet 2021 fii ci buntu daara ji. Di woon seen mbokk Mamor Mbeng, àndoon ci caméra bi ak sëñ Khalifa Seck mu yaa Daba Ndiaye. Bu ko defee nag ñu jox sëñ Fadel mu tëjal ñu ko alquran. Di leen jox dig daje incha Allah, rendez-vous samedi le 10 juillet 2021 fii ci buntu daara ji, 8 heures pile ñu tàmbali ko, waaye 14 heures mu jeex. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. صدق الله العظيم.